Yore kàddu jigéen si mbir marché bi, naka la demee? Kan moo ko liggéey? Kan moo leen ko jox? Ñaata at a ngi nii? Lan moo si gàllankoor bi?
Marché bi dañ ko indi woon, Mamadou Sy moo ko fi indi woon, may ñu ko, ñu tabaxal ñu ko. Bi ñu ko tabaxalee tamit yàggul dara, xam naan tabax bi baaxul, mu daanu. Bi mu daanoo, ñun buñ ñëwee fi suñu ko sax faral doon bëgg a daan ndax yàqu. Ñun mën ñu amuñu fenn fu ñu lal, ci biti la ñuy lal. Bu ñu lalee ci biti, oto yi ñu jóg buub sunu njaay, dajale ko, dem daw dugg ci biir. Sunu njaay yàqu, duñ am fenn fuñ ko jaay. Te xam nga ne ñun dañ cee bokk. Ñun dañoo war di ñu saytu, di ñu xool lépp loo xamante ne nii manqué nañ ko, ñu ñëw jàppale ñu ko, waaye ñoom defuñu ko. Fii bala nga fee gis kenn rek dañoo sànni carte. Bu sànni carte jotee da nga gis ñoom ñëpp ñu ñëw. Waaye gis nga jafe-jafe, xam nga góor ñi moom jàllale nañ soble bi, soble bi jàll. Gis nga marché bi ni mu mel, maire yaa ngi ni taxaw, kenn amul foo lal, te ñu fiy jaay bari na. Te nit ñi dañ leen a defal seen i marché ba mu baax, defal leen sa taabal ju baax, defal leen seen i caabi ñu fay denc seen bagage. Waaye ñu amuñu fi ñu denc seen bagage. Bagage bu ñu jënd mu yàqu, ñu dem tuuri ko. Bi ko ñaareel nag mooy suñu REVA gii, buru Maroc dafa ñëwoon financé fi ci jamono Ablaye Wade la woon. Ñu ñëw nekk ci di liggéey, lu mat 150 personnes nekk fi di fi liggéey, ay góor ak jigéen. Ñu dem ba lépp banque ba amatuñu fay, forage bi taxaw, amatuñu ndox, amatuñu dara loo xamante ni mën nañ koo liggéeyee. 150 personnes yooyu la fi des léegi matul 20 personnes. Te ñun dañuy financé suñuy jigéen, ñu di ko seetaan ci télé bi, financé leen ab xaalis bu dul jeex, ñu liggéey. Te ñun ci lañ bokk, ndax dañoo war di recevoir, duñu xool, di ñu seet si ba xam ñun ñii li ban jafe-jafe lañ am, waaye defuñu ko. Fi ne 150 personnes di ci génn, boo demee tey REVA matul 10. Te ñun ñëpp dañoo bëgg lu ñu yore suñu njaboot. Fii dëkk bii Ngomeen la, fi ni julli lañ fi def ak liggéey, jaamu Yàlla, liggéey. Waaye lenn loo xamante ne nii mën nañ koo teral suñu njaboot rek amuñu ko. Ndax lan?
Gannaaw loolu, ndox bi cher na wala courant bi cher na wala yeneen jafe-jafe lan? Fan ngeen di fajoo? Ñaata kilomètre ngeen di fajoo?
Ñun man mii di wax ak yow matron laa, waaye suñu hôpital bi ñuy defar fii nga gis ni ñu defaral ñu ko, ubbeeguñ ko sax ndax amuñu médecin yi fi dugg. Fi ne ñun ñi suñu amee malade dañuy yenu malade bi yóbbu ko. Maak sama beneen morom pharmacien dañ ko pour lañ ko yóbbu. Maak sama beneen morom Fama Ngom, ñun ñoo fi nekk matron. Di nga 7 kilomètres, nit tey jii mën naa matu tey jii nga yóbbu ko mu am doom ci yoon wi. Ndax ñun suñuy dem suñuy gaar la ñuy yor suñuy matériel, waaye tamit oto bi gis nga yoon ni mu mel, nga yenu sa malade tey jii bala ngaa àgg xamoo kañ lay am doom, mu am doom si àll bi. Amuñu benn ambulance, amuñu dara. Loolu tamit la conséquence bu rëy la. Ci case lañu yor, man case bi ci laa nekk, maak sama beneen morom boobu.
Kon léegi poste de santé ngeen bëgg bu am infirmier ak sage-femme d'État.
Waaw, ñu bëgg nañ ko kay. Bu ñu defalee poste de santé dañ am ay infirmier ak ay infirmière ñu fi liggéey ak sage-femme. Ñun fii am na ay relais yoo xamante ni dem nañ ba def seen formation ba pare, waaye ñu ngi dem seen i kayit toog, am nañ seen i diplôme, ñëpp a fi am diplôme, waaye amoo foo liggéeyee. Ndax ñun fi ne gis même suñu case bi sax du am garab, te garab yi yëpp dañ koy commandé, te lépp dañu ko war a defal comme ni ñu defal suñuy morom. Defal nañu poste de santé bu baax, ah di ñu saytu. Waaye fii bala nga fee gis kenn sax sànni carte daa jot ku ne ñëw.